Seen la ci kaw garab, sa rafetaay tax ma lay xool, ma di la xool te gisuma lu ko gën a neex. Man yaa ma dàqal wurus ak ngalam, te fu ma tollu damay ñaan li may dund nii mu doon gént bu dul jeex. Jël naa sama xol ba teg ko ci balance, te lu mu tuuti tuuti def nga ko sa chance. Nga koy xool di gis benn apparence, di tëf tëf fi pour yow di yokku cadence. Mbëggeel saa su ne mu waane boppam, wane ni mu mënee dugg ci nit ak ci noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Mami amore, nopp naa la ba mu jeex, mi amore. Su ma téenee ba seen la ci kaw garab, sa rafetaay tax ma lay xool, ma di la xool te gisuma lu ko gën a neex. Man yaa ma dàqal wurus ak ngalam, te fu ma tollu damay
Mais Mohamed, Ahmed, Mohamed.
Oui.
Ahmed. Mais doo arrêté sa musique.
Maa ngi si live bi.
Non, arrêté sa musique bi, dañuy liggéey.
Waaw, jàpp naa neex de.
Mohamed, nekkuñu si concert quoi, dañuy liggéey. S'il te plaît, il faut arrêter.
Jàppoon naa génn bu garaaw nag, dafa doon tey.
Non, bàyyi ngay def fii, lieu de travail la quoi.
Mais baa ma yeggal live bi jeex après.
Mais nga am sa écouteur au moins, c'est le minimum.
Wuy ma, mais bàyyi ma lay live fii après.
D'ailleurs sax fii dul déglukaayu musique. Ahmed, Ahmed, à chaque fois rek dañuy wax ak yow. Kañ ngay nekk mag?
Mais yàq génn nag dafa bëri.
Non, il faut nga jéem.
Yàq damay kii quoi.
Il faut nga jéem a changer quoi, xaw a nekk mag tuuti. Mënuñu à chaque fois de le recadrer quand même.
Non, baax na.
Toi aussi.
Amul problème ça. Maa ngi yow grand ndaw yóbbu la dara. Mais dis-moi yow Fall, yow Fall, Fall, dis-moi suñu patron bu bees bii nii moom day liggéey wala nu mu fa demee noonu? Mais koo xam ni kañ laa ko gëj a gis.
Mais il faut nga comprendre ko tamit. Day soog a commencer. Mais sûrement dañ ko bàyyi, dafa bàyyi ay affaire pour ñëw nekk fii. Donc peut-être si réglage yooyu la nekk. L'essentiel ñun ñu ngi liggéey. Loolu mooy l'essentiel, ñu ngi liggéey. Liggéey mu ngi dem nice. Donc jaru nga nekk fii di ko wax. Am na ñoo xamante ni jaru ko quoi.
Non, loolu de DG mel woon nii de, billaay DG dafa régulier woon sax, ñu day ñëw ci entreprise bi, même bu liggéeyul sax dafay ñëw di la encourager affaire yooyu noonu. Mais moom dara fii lay toog, maquillage bi cap cap cap, téléphone bi sonné mu ne allo, dem na yoonam.
Mais liggéey mu ngi dox wala Liggéey mu ngi dox wala dox?
dox rek. Non, mi ngi dox quand même, mais moom am
Mais fi DG newul, maa ngi fi.
Fi nga nekk di waraate rek, oustaz nga.
Yow doo changer.
Beneen boy bi dañ as am fii sax ne entreprise man ak yow ñoo fi nekk.
Non yow, non, je sais que Ahmed, il faut que je parle avec toi. Wax naa la ko la fois passée. Mais ñun bu ñu nekkee 1000 que ñu nekk deux, l'essentiel mooy nañu liggéey. Man ak yow duñ fi nekkee ñu ngi liggéey.
Baax na.
Yow il suffit nga jàppale ma rek ñu dem si kanam. Mais bu fi nekk di laaj ay absence kii, absence kii, retardé kii, non, ça c'est pas important. L'essentiel mooy ñun nañu liggéey kese.
Amul problème.
Il faut nga changer yow tamit.
Ma ne ma ñàkk bañ a gis ba pare di bàyyi noonu mu seet, su ma gisee damay wax ak.
Mais dañ koy wax, mais amul, am na wax yoo xamante ne amul solo quoi. Yooyu dañ koy bàyyi jigéen ñi quand même.
Amul problème, mais mooy loolu de en tout cas.
Ah mais yow tamit.
Booy bi
Nekkal grand boy.
Waaw, baax na, man l'essentiel daal xam leen da xam naa ko. Barki Serigne Modou Quincaillerie, maag yow bu ñu liggéey Mak TV, Mak TV daal.
Mais xam nga ko. Donc kon liggéeyal.
Waaw, baax na, amul problème.
Liggéeyal nga encouragé leen quand même.
Di encouragé, waaw, ñu yokk salaire nag. Waaw, saa mu yokk salaire yi.
Non, amul solo la, dañ bàyyi DG bu ñëw ñu waxtaan si loolu, amul solo.
Man loolu moom maa ngi ci projet de mariage.
Yaa ngi si projet de mariage?
Ah, dama bëgg takk soxna de.
Ah bon?
Wala sedd bi lay dikk.
Ah, ça c'est une.
Wala may gaañ daaw xaw naa dee ci kaw terrasse.
Xoolal li.
Oustaz, dina koy tere.
Ahmed, j'ai perdu la voix. Yow tamit bu ma wax loo may bëgg a dee.
Je suis un peu malade. Mais li nga wax am na solo, da ngay takk soxna.
Bëgg naa ko de.
Ah, cela veut dire que di nga màgg quand même.
Booy as bu yar woon sax moom mu jéem a dugal avance jëkkëram boobu yàmbar la. Waa ji puusul dóorul fayul ba pare mu topp ci kooku nga xam ni mooy loolu.
Da ngay déggamee nag.
Booy dafa moole, man xam naa dama koy gens moom Gisul dara.
Arrêté. Bàyyi yooyu.
Damay bañ mu ne fii jaay bëri wax. Bu mu xam ne maa ngi koy gens.
Jabaru jàmbur yow tamit. Ah mais.
Jabaru jàmbur jàmbur ca la.
Dégg li muy wax.
Barke sama
Yow comme que jàngul alxuraan quoi.
Ah.
Comme jàngoo alxuraan.
Isa jarlaayam xaw ma. Man sama jàng soriwul de.
Da ngay font quoi, laisse-moi concentrer, bàyyi ma concentré wu. Il surtout nga eggal li ma doon wax démb.
Waaw, pas de souci.
Il faut nga eggali ko parce que dañ koy soxla d'ici si kanam quoi, dans une heure, puisque asu ñëwul, il faut que nga jéem a concentré quand même, nga eggali ko. Allez, il faut te concentrer. Allez.
C'est parti.
Ah, quel voyage! Vraiment, xam naa Bella moom dafa teel a xëy, mais ça fait l'occasion. Ba vraiment mu profito noppalu bu baax a baax a baax a baax. Vraiment, ça a été vraiment très dur quoi, ce voyage là. Mais alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi. Oh là là, je vais en profiter pour récupérer bu baax. Ah.
Dis-moi Fall, am na cas bu ma tipsee. Fall, jàpp si rek, may am benn 2 minutes rek ñu jël ko ci vite.
Doo ma eggale lii ngir Yàlla.
Dama koy dóor lii, dama koy naan mu jeex, amul problème. Kaawu boy bi doon déposé woon CV am, foo toll?
Boy.
Boy bu xees bi ñëw, boy bu mool bi ñëwoon keroog.
Ah oui, non Ahmed, loolu il faut DG ñëw ñu jàngat ko. Il faut DG ñëw loolu ñun.
Yow, tu dis que quand DG n'est pas là, tu es là ba pare nekk na man.
Non, mais il y a certains points yoo xamante ne man je suis incapable de réagir sur ça.
Saa yi déglu ma fii bu baax. Man lijjanti ma ay boy bi na ñëw, boy bi na commencé liggéey laa wax.
Mais loolu man mënuma si dara, il faut DG ñëw.
Lu ma tax nga bëgg ma xañ sama teranga?
Mais waxuma la ko, nee naa la à chaque.
La laa def? Kon jëlal boy muy liggéey di daagu fii nii, sama xol bi di sedd may jox.
CV boobu.
Su xoolee nga mu Fall.
CV boobu, fu ñu ko présenté dafay liggéey. Maintenant dafa am ay formalités yoo xamante ni faaw ñu lii ko réaliser ko.
Mais yéen ñii nag soxla nga ñu quoi. Booy bu mool bu ñëw mag ci bi Fall nga siis ko ba mu jël. Lii mooy loolu quoi. Billahi, yéen ñii soxla la.
Kon yow xooloo compétence bi moo laa yam ngay xool.
Mais xale bu rafet day sëy ci entreprise de Fall.
Ah bon?
Man agent bu mel ni man saa yi yooyu noonu daf may jox heure mu sëggee si ñu xool booy bi sëggaat liggéey lu double la ma daan liggéey.
Na sa xel daal, na sa xel daal. DG bu ñëwee, su ma ko présenté CV bi, dina ko embauché mu liggéey. Loolu amul benn problème.
D'accord.
Maa la ko wax, mais.
Sama nit nga nag, mais damay
Sa nit la, mais tamit il faut yow tam nga may jàppale parfois. Mënu ma di nekk fii pare fii bëgg a ñëwaat jël li nga doon liggéey, ay travail inachevé, ma bëgg fi di nekkaat. Yow tamit da nga may jàppale.
Ñoo far, ñoo far.
Ah.
Bàyyi ma rey lii mu dee.
Ah kon ah, amul problème donc.
Comme booy bi dina ñëw kay.
Ah.
Jàmm nee na ñooy def nit ñi.
Kon mën naa xaar fii ak 30 minutes.
Naa grâce.
Ok, kon man maa ngi si ah.
Ay jël.
Amul benn problème ci amee du changé mukk.
Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaye kii du ndax ndoy seen gi.
Ah, sama xarit.
Waaye fenn mel ni jéeg yéen.
Waaye namm naa la waaye.
Penda Ndiaye. Waay sama waay jaay waay. Maa Ndiaye ma jigéen sama am togg lay buggee.
Jaajëf.
Waay sama waay.
Bisimilah, toogal.
Naka yitte yi?
Eh, sant rek, gëj a gis.
Ziar naa bu wér a wér.
Waaw.
Waaw, nu ngeen def tàngoor bi?
Tàng na trop.
Waaw, mais c'est féex na nag.
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Waaw, mais kañ nga ñëw?
Ñëw naa, ma xool, maa ngi doon bëgg a yónnee sa kër sax pour wax la ñëw naa.
Ah, gis nga wokkatu bu dajee gestu la.
Waaw, mu ngi noonu. Ça fait juste 2 jours rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Voilà, mais il fallait mu noppalu parce que voyage bi dafa métti.
Mais sant Yàlla.
Voyage moom léegi dafa métti.
Borom kër moom Moomul toog. Dem ñëw rek sant Yàlla.
Sinon yaa ngi si jàmm?
Waaye dem ak ñëw rek.
Jox ma sama wàll ci woyaan bi.
Ay ndax doy seen géej, corona bi tëj na réew mi.
Waaw, wax nga dëgg de. Moom métti affaire yi.
te doo dem seeti kenn, boo dem géwél da nga Koo dem seeti yëf ya am fa ñu ne diwa fi ñëwoon.
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu la de.
Te ker sa daa gaaw.
Effectivement.
Ma toog rek.
Non, c'est que yow
waaye am naa gaañu baax ñoo xam ne léeg-léeg ñu bi portable bi.
Waaw, yow xam nga Xam nga yow doon n'importe quel géwal, yàgg naa la ko wax.
def ci yëf ya. Ah, mais sant rek.
Voilà, yow da nga am jom.
Sant, sant.
Yow da nga am jom te bëggoo ku la yab.
Sant rek.
Mu ngi noonu.
Man daal boo amoon ñett ñu mel ni yow.
Waaw.
Nu ma neex doxee.
Mi ngi noonu.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Amin, amin yaa rabbi.
Waaw, ana sama njaboot gi?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, mais balaa moom xëy na.
Ah, alhamdulilah.
Voilà.
Sama doom
Voilà, mais madame moom, sa chérie dafa da nga ko mujj bàyyi foofu.
Ah.
Ma nga fa toog.
Ah, mais yaa ko fa bàyyi?
Ça fait maa ko fa bàyyi.
Ah.
Maa ko fa bàyyi parce que comme dafa tawat.
Waaw.
Feebaru jigéen rek, xam nga.
Ah, sant Yàlla.
Voilà, moo tax ma ne ko na fa toog noppalu waale et tout.
Yàlla baax na.
Voilà, yow ça fait l'occasion sax dama la soxla woon.
Ah, mbaa Mbaa jàmm?
soxla yow Yàllaa la indi di. Jàmm la, jàmm la, jàmm la, du jàmm.
Non, mais xam naa ne jàmm ci yëpp ndax yow doo wax lu dul jàmm.
Ah, mi ngi noonu. Xam nga d'ailleurs sax dama la naroon wooyi parce que dama am loo xam ni fan yii yëpp daf may tracasser sama bopp bi. Xam nga sama xale bu jigéen bi nekkoon fii di liggéey ak madame.
Wax nga dëgg.
Xam nga ko?
Wax nga dëgg.
Wala bàyyiwoo ko xel yoon?
Xam naa yëf yi dafa xaw a yàgg, xaw ma ko.
Waaw, loolu la, mais moom fii la nekkoon di liggéey.
Moom?
Waaw, dafa mool, dafa baax quoi.
Maanaam gone jongo ma yooyu rek.
Waaw, mais xam nga nattu dal ma si. Bon, jot naa am mon relation, petite aventure yooyu noonu.
Ah, mbaa dara xew ca?
Bon, ma njort naa ne nag dara xew na ci parce que xam nga sama copain Souleymane ñëw na fi tout le temps di ma wax, wax sëpp na ma nag, wax na ma lu nekk par rapport, parce que moom nee na ma demal seeti xale bi ak yooyu tout ça, est-ce que xale bi ëmbul, affaire yu demee noonu, tu vois. Man moom catégoriquement dama bañ quoi, dama bañ ni dafa ëmb ak yooyu quoi.
Ah déet, bul bañ, as gor du bañ.
Waaw, mais Voilà, en fait sama conscience la affaire bi nekk boobu ba léegi, sama xel dalul.
jigéen comme ne yow a yow.
Xam nga tamit nga am sa njaboot ñu nekk ci àll bi aussi.
Ah, Moom soxna si fan la ne?
loolu waaw.
Ndax yu mel noonu bu amee, jigéen comme ne yow ba pare li ngeen di def dañ ko war a seetaan. Bañuñu ko jël jànq ci kër. Waaye jël jànq boo xamante ne bii tey jii boo nekkee ak moom, nekk sa soxna si, yaa ngi koy xalaat ba ngeen di sa soxna problème. Te jigéen boo ko jëlee mu ñëw ci kër gi, da ngay am cër boo ko sédd. Lii am am na ba pare nag. Man dama defoon ne loo nekk dinaa ko yëg, waaye lii warta am tey jii ba lii war cee am te man mënuma ko yëg. Doom nag nawle la, dañ koy seeti te deret du réer. Xale bu jigéen bi fan la ne?
Waaw, justement loolu laa doon gëstu, loolu laa doon gëstu daal. Bon, xamuma daal ba léegi parce que xam nga affaire bi c'est des années avant, dafa yàgg quoi en fait. Bon, ci diggante bi xam nga at yu bëri jaar na fi et tout, donc maa ngi doon gëstu daal di jéem a xam fu mu nekk, mais ba léegi vraiment j'ai pas retrouvé ses traces quoi.
Waaye da ngay jóg. Li xew ci réew mi mooy léegi dara réerutul, téléphone a ngi fi, technologie bi dafa yokk te jamono dafa soppeeku te àdduna dafa tëradi de. Te téléphone yi tax gone yi xamante te ëllëg dara mën na cee judd loo xamante ni bii doo ko fooge. Kon demal nga seet sa doom léegi, sa nawle la, nga teg ko ci sa wet, sa soxna sa soxna la, nga xamal ko lii am am na. Ndax nit sëy na ba dee te gisu ca dakk ndeer. Nit ne bërit léegi jaar fi Yàlla may ko ci ay doom, wëril sa doom, àdduna dafa doy waar.
Effectivement, looloo tax sax ma bëgg la impliqué nga jàppale ma ci loolu, seet bi ñu fexe ñu seet ko, ñu seet ko.
Waaye seet gi mën
Parce que moom xam nga bi ko loolu dalee ñëw na si man, ñëw na si man wax ma affaire yi, mais daal bëgguma woon dégg loolu quoi. Man mënuma jàppoon ni dafa ëmb quoi, tu vois. Ba sax am na recommandation yu mu ko jotoon jox pour mu def ko ak yooyu, mais ma pour man foofu xam nga foofu la ñu jamono boobu la ñu gëj a gisee. Pour man sax dara xewu ci, mais ndekete après am na leneen lu ci xew. Moo tax mu bëgg yow nga jàpp si, sam waay nga, nga fexe daal ñu jéem a retrouver ses traces quoi.
Waaw, mais li ma bëgg mooy dina ci jàpp. Mais am kilifaay li wóor. Soo ko amee am nga wéeruwaay. Soo ko amul da ngay neex a ba max. Xale bu jigéen bi ay waajuram laa bëgg nga wax ma fan lañ ne, ma dem toog waxtaan ak ñoom. Ndax am na loo xam ne da nga koy jaar ci mag ñi ba pare. Wax ak ñoom lay am am na. Te it nag doom ju ne bëgg nga nag boo ca tolloo moom loo am ak moom sax góor nga am ak moom wala jigéen.
Je sais pas, xaw ma ndax góor la am jigéen, xaw ma.
Ah waaw, baax na, léegi man dinaa ci dox lu ma war. Man daal dinaa dem seet ay bokkam, seeti waajuram, ñoom ma xale bu jigéen bi fan la ne, ma waxtaan ak moom. Ndax man kat du ma sa géwél, man sa doomu ndey laa. Te it nag liñ naan na rafet, bu néewee jeex, bu baree jeex. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na ci Yàlla may ndam.
Dëgg la.
Doom ji Yàlla na saa borom def ko muy mag tey mag mu amu ñam, te Yàlla defal ci lu bëgg. Waaye daal lu ma ci war a dox dinaa ko dox. Kon ñu def noonu, maa ngi daw ba beneen yoon.
Waaw, d'accord.
Léegi man fu ma ci toll rek dinaa la wax.
Waaw, d'accord. Eh, pardon, pardon, kay am na lu des.
Mbaa jàmm, say wax nag du jeex de.
Waaw, mi ngi noonu. Non, c'est un sujet important. Lii tamit daf ma ñor.
Muy lan?
Xam nga sama doom ji Bella.
Sama doom ju baax ji. Ak ma ko foog.
Mi ngi noonu, xam nga moom fii laa ko def.
Ak bëgg baayam.
Voilà, dama ko bëgg, mais yow umpale woon ne c'est une fille que j'ai adoptée.
Ñu ko adopté. Ci kon tey jii il faut nga xelal ma ci loolu.
Allahu akbar.
Ba xam ndax dama ko war a wax dëgg bi wala dama war a bàyyi noonu. Parce que tey jii bu xësee ba xam la vérité, lépp dafay changer.
Mani.
Waaw.
Àdduna dafa gudd tànk. Du ma magum gisoon naa ko, dama naa magum xamoon naa ko. Nan ngay amee doom, jëli woo ko, reconnaître doom, te àdduna dafa tëradi, te as gor day foog. Jëli sa doom andi ko, du tere kii adopté nga ko, ndax it nag tubaab kayit la xam, te àdduna dafa tëradi, te dund am na, dee am na. Ah, as gor day moytu te day foog.
D'accord.
Lii ma la wax nag, na nga ci veillé.
Ok, ok, ok.
Ëllëg ngi ñëw, du añ du reer, mais maintenant sédd bés.
Très bien, jërëjëf.
Yal na Yàlla barkeel.
Moo tax ma soxla say xalaat. Merci beaucoup.
Su ma téenee ba seen la ci kaw garab, sa rafetaay tax ma lay xool.
Papa.
Ça va?
Naka suba si?
Ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Bien, alhamdulillah. Waaw, yow, an sa tante?
Sama tante de dafa génn ci suba, mais waxuma nag fan la dem.
Ah bon? Ah, mais c'est bizarre, hein. Même man sax tàgguma, ah, dégg nga, xaw ma fu mu dem.
Dëgg la kay.
Waxu la dara?
Déedéet, waxuma dara de.
Waaw, kaay sax, yow soxla naa la. Kaay, après soxla naa la.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi def, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, waaw. Waaw.
Naka liggéey bi, mbaa méttiwul noonu trop?
Déedéet, méttiwul.
Waaw, kaay toog nii, loo may moytoo noonu?
Non, baax na fi.
Ah, yow toog nii.
Baax na, baax na fi.
Ba sa tante mu ngi lay toppatoo bu baax rek?
Waaw, waaw, mu ngi may toppatoo.
Kenn sonalu la fii nii?
Déedéet.
Ok. Waaw, parce que gis naa ni yaa ngi def sa liggéey normalement quoi.
Dëgg la kay.
Ok. Sinon yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, waaw.
Ah, loo may rusee nii? Jarul nga may rus, man sa papa la. Ah?
Dëgg la kay.
Yow ci kër gi nga bokk, maintenant tu fais partie de la famille. Ah? Yooyu dafa war a jeex.
Dëgg la.
Parce que dañu war a familiariser wu, nekk benn famille, n'est-ce pas?
Waaw.
Loolu moo gën a rafet.
Dëgg la kay.
Ça va?
Waaw.
Bien, bien. C'est que dafa am lu ma bëggoon ñu waxtaan ko quoi. Xam naa dina la xaw a bett quoi.
Mbaa jàmm la rek?
Waaw, jàmm la. Jàmm, xam nga man moom jàmm rek man laay woote.
Dëgg la.
Man samay mbir moom lépp jàmm la quoi. Waaw. C'est vrai que bi nga fi liggéey ba léegi, bon, musuma la wax dara quoi. Mais sama xel dafa nekk ci yow quoi. Day nekk ci yow lu bëri. Day tëdd sax di am problème quoi.
Fii papa, li ma wax ni moom diis na ma de.
Ah, mais quel est le problème? Mënuma ci dara, sama xol moo ma tooñ quoi.
Loolu kay dëgg la, mais man ba ma dugg see si kër gi ba léegi da ngeen ma téye comme seen doom.
Waaw, mais loolu c'est normal, loolu c'est normal, loolu amul problème, loolu garaawul.
Te man sama.
Voilà, loolu garaawul. Comprendre nga? Yow, c'est vrai, dañ la war a boole ci famille bi. Parce Que yàgg nga fi, yaa ngi liggéey normal. Comprendre nga. Mais nag dafa am loo xamante ne problème mu xol la. Man sama xol moo kii ci yow. Te loolu mënuma ci dara. Dëgg la, différence d'âge bi bëri na, mais lu dara, man ak yow mun nañu comprendre. Te sa tante du ci xam dara, kenn du ci xam dara. Waaw, ça reste entre nous. Loolu moom bu ci am benn xel ñaar, bul ragal dara quoi. Loolu du dara, man ak yow mun nañu kii te du am benn problème, kenn du ko yëg. Bu ragal dara, sa tante du ko yëg, kenn du ko yëg. Comprendre nga? Ñu doxal li ñuy doxal, amul benn problème.
Papa, li nga wax dëgg la de, mais man sama tata bi ci kër gi dama ko jàpp comme yaay bu ma jur. Bëgguma dara.
Xoolal, t'en fais pas, xoolal, loolu du dara. Xoolal, gis nga, pour ragal dara, nee naa la man je suis le maay borom kër gi, te su ma la waxee ni kenn du ko yëg, xam nga ni kenn du ko yëg, sa tante du ci xam dara, t'en fais pas.
En tout cas daal, su ma sañoon ñu bàyyi ko rek mu sedd.
Non, quand même, xoolal.
Nañ ko bàyyi mu sedd rek.
Non, non, xoolal, defal li ma la wax, amul benn problème, doo ci am benn problème, man maa la ko wax.
En tout cas kon dinaa si xalaataat bu baax.
Waaw, xalaat ci. Xalaat ci, dégg nga? Voilà.
D'accord.
Su ma téenee ba seen la ci kaw garab, sa rafetaay tax ma lay xool, ma di la xool te gisuma lu ko gën a neex. Man yaa ma dàqal wurus ak ngalam, te fu ma tollu damay ñaan li may du.
Ma chérie, Bella. Naa la lu bees, Yow réeroo Dakar.
ça va?
Ndekete mosuma fàtte yow.
Musuma fàtte.
Ci loolu nag.
Ça va?
Naka fële?
Cool.
Yaa ngi ci jàmm?
Ak namm la.
Billaay maa la raw, nga def baax nii.
Waa, gis
ay maa copine, namm naa la.
Billaay maa la raw bébé.
Nga dem France toog foofu, yow vacances ba vacances ngay ñëw.
Nga manqué ma rek ma ñëw.
Nii la maa la mën a dugal Dakar nag.
Yow rek yaa ma indi.
Mais ci loolu Maa ngi nii, gis nga ma.
Sinon.
Liggéey bi wër na.
Toog nii sa bureau. Kañ nga xam lii?
Moo ma jaaxal léegi, xoolal, xaaral ma woote ñu indi ñu lu sedd ba pare ñu kaa ci lii.
Waaw, loolu mënul ñàkk. Bella, namm naa la.
Billaay maa la raw, jaane moo namm. Xoolal, damay toog di xalaat suñu sortie yi.
Billaay yow.
Paris def na lu ne.
Danga ma manqué.
Barki Rasulullah.
Damay toog sama xel bi di nekk ci yow. Toujours dama lay xalaat ba.
Danga maa bëgg nag te dañuy mottalante. Dañuy mottalante. Fallou, yaa ngi sa bureau. S'il te plaît, indil ma ay jus ci frigo bi, dama am gan. D'accord. Waaw, mais Waa, gis nga ci li ma nekk nii, jaaxul.
namm la. Ah, moo ma jaaxal man bi ma ñëwee fekk la nga toog ci chaise bi.
Waaw.
Teg le tànk.
Waaw.
Kañ nga xam lii?
Nooy def?
Ay toog ci
famille bi, sama papa daal woo ma, ma ñëw ba Sénégal. Mooy xam nga bi may ñëw, j'étais pas venue pour kii. Mais mu ñëw daal, mu ne ma day retraité. Maaleykum salaam. Ça va, Fallou? Mu ne ma que day arrêté et que il faut que ma jël renu entreprise bi, maanaam daal ma diriger ko entreprise.
Ay Bella.
Mënatuma génn, amatuma vie, matin, midi, soir maa ngi ci biir.
Mais man dama jaaxle.
Nu may def?
Nan nga def ba ñëw toog Sénégal, ba ñëw ne dangaa toog ci entreprise di liggéey nii? Kañ nga xam lii?
Moo ma yéem.
Bella bi ma xam, génn sànneeku def say affaire.
Waaw.
Nekk ci.
Mais xam nga France sax da ngay mën di épanouir parce que boo jàngul da ngay dem. Man sax au moins xam nga daan naa jàng di dem di génn di ñëw quoi, mooy loolu. Mais fii moom amatoo sax temps wu dem jëli benn verre.
Waaw, léegi yow da nga fas yéene toog fa.
Ah, li may def nag, yow xam nga ne ak lu ma ci xew damaa dégg ndigal. Paa bi bu waxee moom, non, damay gérer. May def am seetlu la nga naan.
Man de Bella nag yaa ngi mel ni beneen nit si man.
Waaw, mais nooy def, Sénégal day changer nit yow. Ah, ma chérie, Sénégal day changer nit.
Non, man comprendre ma sax.
Waaye yow ci annonce la nga nekk yow?
Ah, comme d'habitude.
Ah.
Sànneeku fu laalee nekk ci sama appartement bu bien. Yor sama oto bu tooy.
Ndeke alkaati du bàyyi dóor.
Aha, maa ngi ca de.
Alkaati daal du bàyyi dóor. Waaw, mais noonu la nag, xam nga kuy dund tamit da ngay def yëfu kuy dund.
Waaw.
Tu vois. Xam nga Sénégal parfois da ngay toll foo xamante ni responsabilité da lay dab.
Waaye waxuma loolu la jànk, ñu wax ci jus bi, lii la la.
Fili juice. Waay wuy ma, balaa dara defoo, jël seen numéro ma wan la.
Non, mais li may naan xaw ma lan la de.
Jëlal seen numéro, xam naa ne di leen contacter, dangaa bëgg lu baax.
Lii pour man France rek la am yi xeetu jus.
Nërmeelu nga nag Sénégal, jus de fruits naturel li ñuy defar saf sell neex.
Non, neewoo ma lii local la de.
Jëlal 77 seen numéro. 017.
017.
98 78 77 017 98 78.
78.
Jus de fruits naturel fii lañ nekk.
Ñii de ni ma leen di woowee sax laa.
Cité Elisabeth.
Oh.
Wuy ma ba yëpp la ñu am, corossol, ananas, buy di tax loo xalaat rek ci xeetu jus, xeetu fruit, def nañ ko jus.
Neex na daal en tout cas.
Mu ngi noonu daal.
Ni ma leen di woowee sax laa ragal.
Mais yow ana sa numéro nekk?
Waa jànk Mu wax ci kaa bi. Jànk, léegi dangay toog nii fas yéene toog. Man lii laa mënut a comprendre. Toog ci bureau.
Waa nag day difficile pour nga gëm ko ak suñu vie yi, xam nga nu ñuy ràmmee woon di dugg di génn di xàppi, day métti pour nga dund ko, mais Sénégal ku fi ñëw doo am responsabilité.
Dina la noppal de, ndax man moom waaju ma sax pour toog fii.
Nga ni?
Damay dellu France.
Yow Yow boo dul toog sax dinaa ut ultimatum, yow boo toogee ci réew mi, ndax yow waroo maa sori.
comme d'habitude, xam nga ndox du bàyyi yoon. Ah, dinaa dem ndax man xaw ma lii ay toog nii.
Xaaral ma tëj Da nga fekk da nga tombé nga pare, sinon fii laa lay téye nga continue nga wéttali ma, ma yeggali sama liggéey, mais comme que dama pare, noo kaañ dem def li ñu xam jëli.
toog ci ay bureau.
Lu yendu ci yow fanaan ci man, xaritoo.